Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ziyaara kenn ku ci nekk seen tur ak seen sant ci weer bu màgg bi. Dama ñëwoon nag bëgg waxtaan ak yéen ci lu concerné suñu coalition ak li tax ma génn ci coalition Gëm Sa Bopp. Coalition Gëm Sa Bopp, man personnellement maa ko créé. Bi ma xamanteeg Bougane, comme moom mouvement la, amul récépissé, ma jël sama récépissé, ànd ak moom, ñu seeti sama yeneen xarit ak ay kilifa ci réew mi, ma waxtaan ak ñoom, ñu ñëw fekk si ñu ci lu ñu bëgg, mooy la coalition Gëm Sa Bopp. Politique dafa am lu mu àndal, mooy élégance. Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala, bi muy wax dafa ne boroom xel yi laay waxal. Waaye li gën a bon ci àdduna mooy ànd ak ay doomu aadama, tàggoo ak ñoom, foo toog doo gis lu dul lu ñaaw ci ñoom. Loolu suñu Boroom subhanahu wa taala moo ko njëkk sib. Depuis 48 heures am na ñenn ñuy jël photo njiitu réew mi boole ko photo Cheikh Alassane Sène, di ne moom ci wàllu boppam moo ñu financé, ndaxte coalition bi ñu tëral dafa nekk une liste parallèle. Gàtt ni bu image yooyu pare, mu jox ko yenn xaritam yoo xam ne seeni liggéey mooy jóg di yàq ay doomu adama ak ci weer bu màgg bu ñu nekk nag. Am na lu ñuy wax muy trop c'est trop. Ci réew mi lañ dëkk, bu ñu yeggante ci ay mbirum révélation. Ñaari moo yoo wax yaa may saaga, waaye suma ginnaaw nga koy def, jéggal naa la, sama jëmm amul importance. Xam nga lu ma amal importance, muy man, muy Cheikh Alassane Sène, muy parti politique ñu àndal yépp, mooy naka lañu war a def ba Sénégal naat, naka lañu war a def ba réew mu ñu bokk ñun ñëpp ñu fi dox ak di wax jàmm. Yoon bu ñu nekk di la coalition Naataange Askan Wi, dara duñu ci jële, parce que Yàlla dugal nañu ci xolu Sénégalais, Yàlla dimbale nañu ñu pare suñu parrainage, Yàlla dimbale nañu ci li ñu dem ci Sénégalais yi di waxtaan ak ñoom, am nañ ci satisfaction morale. Tey su dee mbooloo bi ñëpp ay jóge ci réew mi un peu partout, ñu leen di recevoir suñu permanence, ñuy dem di leen seeti, dafa fekk dafa am lu ñu leen wan, mooy wax leen dëgg, mooy dëggu, wan leen worma, wan leen yar, wan leen yiir ak yitte. Moo tax Sénégalais tey ñëw ànd ak ñoom. May giñaat ci Alxuraanul Karim bi ma gëm, wóolu ko, di jóg di julli, di jaamu Yàlla, su dee am na benn kilifa bu dindi ay millions wala ay milliards financé campagne bi may def, muy un duo man ak Cheikh Alassane Sène, te muy njiitu réew wala muy keneen fii ci réew mi, Yàlla bu mu sotti lu ñu nekk di dox. Donc politique, fi ma koy tënkaatee à nouveau mooy nañ ci jiital élégance. Su ci loolu mënul am nag, dinañu dem aussi fu mbaxane doone benn ngir ñu mën a vider yenn kàddu yu mel nii, ndaxte lii dafa di loo xam ni dafay ñaawal, dafay déshonorer même la classe politique sénégalaise. Maa ngi tuubal Yàlla, di tuubal kilifa yi ma ñaan ñépp ma bañ a wax. En 20 ans de carrière politique, c'est la première fois ma tontu doomu aadama, parce que dafa am loo xamante ni dafa ñaaw. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla def ko ci réew mi, def ko ci ñépp nag, musal ñu ci pexe noonu, musal ñu ci ndox ndogu àdduna, ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.